Bismillahi rahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñëwaat nañu ci suñu jotaayu li nga xam ne mooy tafsir al Quran al Karim min surati Maryam. Ñu yemoon ca jotaay bee jàll, tey mooy incha Allah jotaayu, bu ma juumul Cheikh Jibril, xëy na jotaayu ñetteelu jotaay incha Allah. Ñu yemoon ci aaya bee jàll, ci jotaay bee jàll, aaya 7, war a commencé ci aaya 8 bi nga xamee ni Zakariya alayhi salaam moom ñaan na Yàlla subhanahu wa taala ngir mu may ko doom. Fekk booba sax nag Zakariya li ko gën a poussé ci loolu nag mooy loolu Yàlla ngi koy leer ci surat Ali Imran. Zakariya ku ne xam ni moom moo yar Maryam bi mu nekkee xale, moo ko yar. Yàlla nee na wa kafalaha Zakariya. Léegi Zakariya day def heure bu ñëwee Maryam fa mu nekk ci Baytul Maqdis, heure bu ñëwee fekk fa ñam, heure bu ñëwee fekk fa ay fruits, ay ñam. Mu ne ko waaye foo jëlee lii? Mu ne ko lii de ci Yàlla la jóge. Zakariya ni kon nag pourquoi pas duma ñaan man Yàlla mooy ma doom. Maanaam yaa moo tax Yàlla ni ci surat Ali Imran: hunaalika daa Zakariya rabbahu qaala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Ci surat Maryam moom Yàlla ci Zakariya la ñëw directement rek daan ni Zakariya, ba Yàlla waxee zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahana alazmu minni washta'ala arrasu shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni xiftu almawaliya min waraa'i wa kanat imraati aaqiran fahab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Kooku waxoon nañ ci, firi woon nañ ko. Léegi bi ko Yàlla waxee ni ko yaa Zakariya, wax ko ci làmmiñu malaaka yi: yaa Zakariya inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yaxya lam naj'al lahu min qablu samiyan. Maanaam ñu ngi lay bégal, nar laa jox maanaam doom joo xam ni kat mi ngi, maanaam mi ngi tudd Yaxya. Doom jooju nag xamal ni masuta am turandoo, lam naj'al lahu min qablu samiya. Léegi Zakariya qaala rabbi, Zakariya ni qaala rabbi anna yakunu lii gulaam, ndax Yàlla ne ko inna nubashiruka bi gulaam, mu ne ko anna yakunu lii gulaam, nan lay amee doom? Yani kayfa yuladu lii gulaam, anna yakunu lii gulaam wa kaanat imraati aaqiran wa qad balagtu min alkibari itiyan. Zakariya daani Yàlla, yow sama borom, nan lay amee doom? Wa kaanat imraati, te sama soxna dafa nekk aaqiran, di ku jaasir, koo xam ni duhut kuy am doom. Taman wa qad balagtu min alkibari itiyan. Maanaam loolu nag Zakariya waxu ko ci ni dafa maanaam waxu ko, maanaam waxu ko yasan, maanaam waxu ko teg ko ci ni loolu munta nekk, wante da ko wax min shiddatil farax. Loolu min shiddatil farax, loolu dafay am ci wolof léeg-léeg. Bu ma la nee ah yow day Jëndal naa la oto bu bees tàq, bu subaa daañ la ko jox. Li nga ah danga may nax kay, xam nga danga may nax, nekku danga koo gëmu, gëmoo ko, waaye déedéet, loolu mënut a nekk. Nga jëndal ma oto, loolu ke xam loolu ak mbégte la. Nit dalay wax lu yëm nga ni c'est pas possible. Lu tax? Ndax mbégte. Kon Zakaria min shiddatil farax dafa ne rabbi anna yakunu li gulaamun wa kanat imraati aaqiran wa qad balagtu te jot naa min al kibari ci mage itiyan wow koŋ. Al itiy mi ngi jóge ci ata yaatu. Léegi nag itiyan, itiy, itiw la woon, itiw, itiwan. Loolu nag diis ci làmmiñ, ndax jóge ci kasra dem ci waaw bu ñu shadda fatxa ko dafay metti. Léegi waaw bi ñu ne ko kon léegi kasra da ngay woo sa mbokk. Léegi kasra la mooy mbokkam, kasra luy mbokkam, yaa mooy mbokkam. Ni nga xamee ni damma waaw mooy mbokkam, fatxa kuy mbokkam, alif. Léegi kasra ni kon bàyyil ma woo sa mbokk mooy yaay, ñu soppi waaw bi yaay, muy itiyan, muy itiy. Al itiy mooy lu wow koŋ. Gisoo ñu naan Yàlla ne wa Yàlla ngay wax yéefe daani wa ataw utuwan ka, maanaam ñu wow xol, ñu rëy rëylu, wow xol, seen xol dafa wow koŋ ci ñàkk gëm Yàlla. Léegi nag Zakariya di wax ni sama yaram wa qad balagtu min al kibari itiyan, man de maanaam man mii de jot naa ak wow koŋ, sama yaram dafa wow. Nekkul xolam de, déedéet, xol bi moom ma nga leer naññ ci gëm Yàlla, wante yaram bi maa ngi gis léeg-léeg dañ koy wax ni ah waa ana diw ma ngi fay mage rek, man de moom léegi de wow na koŋ, ndeysaan, léegi de ma nga wow koŋ. Ndax lan? Ndax mage, ma nga wow koŋ ndax wage, ndax mage. Zakaria daal di man nag jot naa ak wow koŋ nag minal kibar. Ci xam nga kibar ak kibir dañoo am différence. Bu ne kibir, al kibru, al kibru bi kasri al kaaf wa sukunil baa, al kibru mooy rëy rëylu. Waaye boo ne al kibaru, al kibar bi fatxil baa, bu ñu fatxaa baa bi rek mooy mage, mage ci ay at. Kibru mooy rëy ci jikko ju rëy, jikko ju bon, maanaam rëy, jikko ju bon ci nit. Moo tax Yàlla mage ci ay at, Yàlla na imma yablughanna indaka al kibara, al kibar. Kon nag léegi ràññeet leen al kibru ak al kibaru. Kibru, kibaru ñoo bokk tëggin bi ci baat bi rek, baat bi, wante maanaa yi day wuute. Kii rëy rëylu ci jikko ju bon la, kii nag rëy, kii nag mage ci at yu bari. Ndax Zakaria 120 at amul doom. Léegi nag Zakaria daani loolu nuy mën a amee, ndax lan? Ndax kontaan. A malaaka yi nga xam ni ñoo ko bégal loolu ni ko kadalik, maanaam kadalika al amr hakada, mbir mi noonu la, maanaam kadalika hakada al amr, kadalik hakada al amr, maanaam nii la, ni nga ko waxee nii noonu la, maanaam ni nga waxee ni sa yow kat sa soxna dafa jaasir, te yow tamit maanaam jot nga ak wow koŋ ci mage, jot nga, maanaam jot nga ak mage xobidaas. Waaye nag sa boroom moo la mooy bind lu ko neex. Loolu lu yomb la ci Yàlla subhanahu wa taala, lu daara. Qaala rabbuka huwa alayya hayyin. Allahu akbar. Qaala rabbuka, qaala wax na, rabbuka sa boroom, Yàlla nee na huwa loolu maanaam jox la doom, hayyinun lu yomba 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 la, loolu du dara, lu yomb la, alayya ci man, Yàllaa ko wax. Yow xanaa Zakaria da ngaa fàtte, wa qad xalaqtuka, bind naa la, min qablu la njëkk lii, walam taku shay'an, te nekkoo dara. Walam taku, taku Ak takun. Léeg-léeg Alquran daan taku ak takun benn la rek. Taku, takun wala yakun, nuunu kaana bu fekkee dafa nekk mudaari, nuun googu dañ koy xadaf, waaye dafa am ay shurut yu tax ñu koy xadaf. Mooy mu nekk mudaari te sukkoon bañ caa tegu, maanaam nuun gi bañ a, maanaam sukkoon bañ a tegu ci nuun gi. Lu ci mel ne lam yakuni alladina kafaru, lam yakuni alladina kafaru, kooku mënoo ni lam yakul alladina kafaru. Bu fekkee sukkoon tegu na ci rek, nuun gi dañ koy indi. Waaye nag nit ki bu dee wax ni xasf, maanaam xasfu nuun gi nekkul lu war bu fekkente ni da ngay làkk arab nii. Moo tax Ibnu Malik nee na: wa min mudaari'in li kaana munjazim tuxdafu nuunun wa huwa xadfun maltuzim. Yaa ngi dégg, tuxdafu maanaam mudaari'u kaana bu fekkee dafa jazmu dañuy dindi nuun gi, waaye dindi googu nekkul lu war de. Bu leen neexee nga dindi ko wala nga ko dindi. Bal ñëw na sax léeg-léeg bu ci sukkun tegoo, am na shaaz la, génn na qaida, sukkun dana ci tegu léeg-léeg, wante teewul dañuy dindi nuun gi. Loolu nag qaida boobu shaaz la. Moo tax waykat ba maa naan fa in lam takul mit benn waaye xam naa ne ku mën a xeex nag, jàmbaar la, ku Yàlla may jëmm, wante xëy na kanam gi moo kanam gi moo nuroo kanamu séeréer rek, kanam gi moo rafetul. Léegi nag mu xool seetu, daal di gis seetu bi, daal ni ah, seetu bi day bu fekkente ni wanewul kanam gu rafet, waaye wane na kanam, wane nag jëmm ju mën a xeex, jëm wane na gaynde. Mu daal ni fa in lam takul mir'aatu abdat wasaamatan faqad abdatil mir'aatu jabhata daygami. Xam nga fa in lam takul mir'aatu, foofu nuun gi dañ ko dindi, waxul fa in lam takunil mir'aatu, dañoo dindi nuun gi te sukkur moo ci topp, fa in lam taku al mir'aatu. Te loolu du qaida. Qaida mooy bu fekkente ne sukkur tegu na ci doo ko dindi. Waaye nag shaad la, ñëw na ci shi'r fa in lam takul mir'aatu abdat wasaamatan faqad abdatil mir'aatu jabhata daygami. Ala kulli xaal, wala yaa Zakariya, xaar yow Zakariya, xaar da ngaa fàtte wa qad xalaqtuka, bind naa la min qablu, la njëkk tey jii, la njëkk xew-xew bii, walam taku, te nekkoo shay'an dara, nekkoo dara. Yàlla ni hal ataa ala al insani xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an madkuran, lam yakun shay'an madkuran. Maanaam mage nga, wante bind naa la te boobu nekkoo dara. Maanaam ma génnee maanaam ma may la doom ci sa digganteeg soxna si nga xam ne mage na lool, yow nga mage lool, ma may leen doom soxna si nga xam ne jaasir na, yow dem nga ba mage, am nga 120 at, may leen doom, nekk gënuta yéeme bind gi ma la bind. Déedéet. Wa qad xalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an. Kon Yàlla subhanahu wa taala léeg-léeg dafay fàttali jaam bi démb, da ciy baax, day fàttali jaam bi démb léeg-léeg. Léegi nag qaala rabbi ij'al lii aaya. Xam nga, ah waaw, da nga naan xam naa ne bu fekkonte ni kan laa gën a yab sax, xam naa ko doon laaj moom dana laaj Jibril, dana laaj Cheikh Jibril, dana ni waaw léegi Zakaria moom Yàlla dig na ko, xanaa day sik sàkk. Daane rabbi ij'al lii aaya. Qaala rabbi, yow sama borom, ij'al lii, defal ma aayatan, ab mandarga buy wane ni lii nga ma dig dana danga ma ko jox. Subhaanallah. Alaama ala wujudi ma wa'adtani. Lu tax? Li tatma inna nafsi, li yatma inna qalbi, maanaam ndax sama xel dal. Loolu lépp nag maanaam ibaara an taabir an il farax. Loolu lépp.
Kontante la rek. Maanaam yow sama borom, maanaam gëm, maanaam Zakariya gëmewu ko. Mu ni Yàlla yow sama borom gëm naa ko de, waaye ngir sama xel gën a dal rek damaa bëgg nga wan ma man, jox ma mandarga buy wane ni man doom dinaa ko am. Léegi Jibril Diop day laaj ni ko waaw léegi xanaa Zakariya, xam Moustapha Diop xam naa dana ko laaj, xam naa bu ma ko leerlu Moustapha Diop daane waaw Zakariya lu tax mënuta yam, mënuta doyloo digg borom bi subhanahu wa taala, Yàlla inna Allaha la yuxlifu al mi'ad. Kon léegi lu tax muy laaj? Xam nga loolu bu fekkoon te ni Moustapha Diop moom moo ma dig ni ma imaam, ah man de yaa ma sukkoro de amal naa la fa benn amal naa la fa la moo fa gën a am sax Côte d'Ivoire, amal naa la fa benn lu fay sax rek, yaa ngi dégg, am lu fay sax lu kii rek dajale naa la ko fa tool. Ma kontaan di ah wan ma jox ma luy wane ni lii danga ma ko jox. Léegi loolu ngir loolu mën naa nekk sa diggante nit ak nit, wante maanaam jaam bi ak boroomam la. Waaye Zakariya xelam gën a dal rek. Loolu Ibrahim waxoon na ko. Ibrahim ne woon na rabbi arini kayfa tuxil mawta. Xam nga ixyaul mawta moom luy am la moom. Léegi Ibrahim gëm na ni Ibrahim ñun ñi ñëpp suñ ngëm, ñun ñi ci àddina bi suñ ngëm buñ ko dajale woon, ngëmu Ibrahim ndax Yàlla day dekkal ko dee, ngëmu Ibrahim moo ñu sut. Waaye ànd ak loolu lépp mu ni yow sama borom wan man nooy dekkale ñu dee ñi. Yàlla ni ko awalam tu'min, xanaa gëmoo? Qaala bala walakin li yatma inna qalbi. Ba Ibrahima li yatma inna qalbi, loolu Yàlla subhanahu wa taala ànd na ceeg moom, ànd na ceeg moom. Kon maanaam Yàlla saxalal na ko ni li muy laaj ngir xelam gën a xolam gën a dal. Zakariya tamit li mu wax rabbi jaal li ayatan limaada li tastaqirra nafsi wa yatma inna qalbi. Loolu la maanaam ngir ma sama xel dal. Léegi looloot Yàlla ni ko yow day ayatuka allaa tukallima annaasa thalaatha layaalin sawiyan, suut Ali Imran, thalathata ayaamin illa ramzan. Maanaam alquran baaduhu yufassiru baadan, alquran lii dafay firi leneen. Xam nga sa yow des mandarga bi wane ni am nga doom, da ngay am doom, mooy da nga toog ñetti guddi yoo xam ni allaa tukallima naas, doo wax ak nit ñi, thalaatha layaalin, ñetti guddi, ñetti guddi nag ñetti fan. Léeg-léeg arab alquran surtout bu ne al laylu da ciy jublu, fan la ciy jublu. Yàlla nee na wal fajri wa layaalin ashrin, al layaalin ashrin mooy lan? Mooy fukki guddi yi, fukki fan, fukki fan tabaski, fukki fanu tabaski yu njëkk yi. Léeg-léeg wolof da koy wax, léeg-léeg nit bu nekk ci problème ba génn ci daal ni ah am na ay guddi metti woon na ci man, te pourtant ay fan la ci jublu rek, sama guddi ya mooy sama fan ya. Léegi Yàlla ni ko boo toogee ba yàgg rek sa làmmiñ damm, dootoo mën a wax ak nit ñi, da ngay junj rek. Moo tax Yàlla ni ko allaa tukallima naasa, nga bañ a wax ak nit ñi, salaasa layaalin, ñetti guddi, sawiyyan, maanaam ñetti guddi yu teg yu topp yu toftaloo. Du jaagin da ngay lu de, waaye sa làmmiñ day damm, dootoo mën a wax. Ba dee dani allaa tukallima naasa salaasata ayaamin illa ramzan, lu dul junj rek, lu dul junj. Boo demee ba booba nag, ah nga xam ne nag soxna si xëy na jël na weer, soxna si mi ngi ci commencement, maanaam état de grossesse, état grossesse, yaakaar moom loolu lañ koy wax. Maanaam daal mi ngi ci commencé na ak jigéen wérul. Moom daal heure boo toogee nga jëkk ba yàgg ne mënatoo wax ak nit ñi sa làmmiñ, ah jàppal ni nag soxna sa Doom ja moom mi ngi ci yoon wi di ñëw incha allah. Yàlla nee na fa xaraja ala qawmihi min al mihrabi fa awxa ilayhim. Dégg nga, ay fa ashaara, wax yu googu ishaara la. Fa xaraja, mu génn, ala qawmihi, ci nitami, min al mihraabi, jóge ci jullikaayam boobu. Jullikaayam boobu mooy foo ko malaaka mi laaje, foo ko malaaka mi laaje, mu génn rek mënatu la wax. Kon léegi riwaaye ba waxoon ni boo jikkee bu ëmbee rek noonu ngay xame, déedéet. Maanaam mandarga buy wane ni, xam nga dafa am loo xam ni lu ñuy teg bët, lu ñuy laal, ak lu ñuy wax loo xam dañ koy yëg, ak loo xam ne dañ koy dégg. Wala maanaam loo xam dañ koy yëg, lu ñuy yëg moo gën a jege nit ki lu ñuy dégg. Loo dégg sa nopp, loo yëg moo gën a jege. Zakariya dégg na, gëm na, te loolu lu am la, waaye dafa bëgg am mu am lu mu yëg ci yaramam. Léegi nag bam génnee fa mu doon jullee rek, mënatu la wax. Booba la ko leer ni nag moom doom moom dana ko am incha allah. Léegi nag ndax soxna si ëmb na ci saasi wala ëmbul ci saasi, allahu a'lam. Waaye daal doom moom Yàlla dana ko jox. Léegi nag mu daal ñëw ci ay nit, fa awxa ilayhim, ay fa ashaara ilayhim. Waxoon naa ni waxyu, anwaaul waxyu bokk na ci al ishaara, bokk na ci al amr bi anna rabbaka awxa laha, ay amaraha, day am. Bokk na ci waxyu bi maana ilham, wa awxina ila ummi Musa, ak tamit wa awxa rabbuka ila naxli. Amma waxyu nubuwa nag moom mooy al aslu. Fa awxa ilayhim an ni leen sabbixu, an bi moom lay wax an at tafsiriya, an at tafsiriya, an ni sabbixu bukratan wa ashiyan. Tasbix lu bari ci alquran day ñëw bi maana assalaa. Fa sabbix bihamdi rabbika qabla tuluci shamsi wa qabla gurubiha wa min aanaa lleyli fa sabbix wa atraaf annahaari laallaka tarda. Bi maana jullil. Léegi nag an sabbixu, sàbbal leen, maanaam julli leen, daf leen a junj ni julli leen bukratan wa ashiyan, suba ak ngoon. Kon léegi Zakariya, Yàlla may na ko doom. Doom ja moom ba mu ñëwee rek la ñëw ànd ak turam. Ba mu ñëwee la ñëw ànd ak turam. Léegi nag Yaxya ñëw na, màgg na. Yàlla ni yaa Zakariya, yaa Yaxya, xudil kitaaba bi quwwa. Yaa Yaxya, xudil kitaaba bi quwwa. Maanaam Yaxya, xudil kitaaba la mooy xudil kitaab, kitaabu nee kitaabu mooy Tawraat, ndax ñoom Tawraat lan doon jàng foofu, parce que ab gannaaw yonent Yàlla Moussa, maanaam yonent Yàlla Moussa ba ci yonent Yàlla Isa, lépp si téere bu ñu fa wax Tawraat la. Bal après Tawraat, Injil dafa ñëw, maanaam daanaka mën nga ni ab partie la ci Tawraat, ab partie la ci Tawraat. Kon Yàlla subhanahu wa taala, xam nga nag nekkul ni boo ñaanee fokk mu jox la, maanaam fokk mu jox la mandarga buy wane ni da lay nangul. Waaye nag nit ki bu fekkee dafa ñaan Yàlla subhanahu wa taala, bu toogee gisul rek, bu mu yaakaar ni ñaan gi kët Yàlla nangu ko, déedéet. Yàlla, nit ki bu ñaanee Yàlla, ñett yi benn ci am. Yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallam, amul benn jullit buy ñaan Yàlla lu dul ni Yàlla dana ko jox benn ci ñett yi.
Benn, an yuajjila lahu daawatahu, benn ñaan gi mu jox la ko comme ni nga ko ñaane. Aw yaddaxiruha lahu fi l axira, wala mu dencal la ko ba yawmal qiyaama, Yàlla ne ñaan gi nga ñaanoon. Aw yasrifa anhu min assuui mislaha, wala Yàlla subhanahu wa taala fegal la ci aw ay bu naroona dal ci yow lu tol ne ñaan nga, maanaam ay wu tol ne ñaan nga. Léegi fa ñaan nga toll rek noonu lay toll. Léegi ay gu toll ne ñaan nga foofu, loolu la lay loolu Yàlla fegal la ko. Kon yow léegi bu fekkente ne dangaa ñaan Yàlla, gisoo, bu fekkee ñaan nga indi nga surutu ñaan yépp, maanaam indi nga sartu ñaan yépp, amal njort lu rafet, na mel ne ñaan nga yaa ngi koy gis. Moo tax benn waaye dafa ni: wa inni la ad'u Allaha xatta ka annani ara bi jamili dhanni ma Allahu saani'u. Allahu akbar. Xam nga loolu, ara bi jamili dhanni ma Allahu saani'u. Man de damay ñaan Yàlla, di ñaan, damay ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ba mu mel ne maanaam ci sama njort, rafet njort, dafay mel ne gis naa ñaan gi, dama koy gis nii li Yàlla nar a dogal, dafa mel ne dama ko gis. Lu tax loolu nag? Njortu lu rafet moo koy yóbbe nit. Ya Zakariya agsi woon na foofu, wante li ma la wax rek, loolu day maanaam li yatma inna qalbuhu. Yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa, yaa ni yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa. Yaxya nag, Yàlla nee na yaa Yaxya, yow Yaxya, xudil kitaaba bi quwwa, maanaam téere Tawraat jël ko ay bi quwwa, bi jiddin, jël ko fulla, jël ko maanaam ijtihaad, jël ko pas-pas. Yàlla nee na wa aateenaahu alxukma sabiyan, wa aateenaahu alxukma, am na ñu ni wa aateenaahu alxukma sabiyan. Yàlla ma jox ko xam-xam, alfahmu, ma jox ko xam-xam, jox ko pas-pas, jox ko dogu, mu jublu ci wàllu yiw, te fekk booba xale la, te fekk booba xale bu ndaw. Wa aatinaa xukma sabiyan. Yaxya alayhi salaatu wassalaam moom nit la ku yéeme. Ñëw na ci xadiisu Ibn Abbas, Ahmad ibn Hanbal solo na ko. Ibn Abbas ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni: ma min ahadin, ma min ahadin min waladi Adam illa qad axtaa aw hamma bi xati'a, laysa Yaxya ibna Zakariya, laysa Yaxya ibna Zakariya. Xadis bi Ahmed Shakir wéral na ko ci taaliq bi may def ci Musnad Imam Ahmad. Haythami tamit indi na ko ci Majma'i Zawaid, Bazzar indi na ko, nee na rijaaluhu thiqa. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen amul kenn nit ci doomu aadama lu dul mës naa def njuumte wala mu koy bëgg a def, lu dul benn nit. Kan mooy Yaxya ibn Zakariya. Loolu privilège la bu mag a mag a mag a mag. Amul kenn nit, ma min ahadin min waladi Adam illa qad axta aw hamma bi xati'atin laysa Yaxya ibn Zakariya. Laysa bi maana illa, laysa Yaxya ibn Zakariya, lu dul bam des Yaxya doomu Zakariya, moom masu ko def. Moo tax ci suuratu Ali Imran Yàlla ngay tagg foofu Yaxya. Yàlla ne fanaadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi lmihrab anna Allaha yubashiruka bi Yaxya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa xasuuran wa nabiyyan min alsalihin. Xoolal lii lépp Yaxya boole ko. Bu ne xasuur mooy Yaxya ci boppam, Yàlla dafa def amul shahwa ci am, maanaam am bànneex ci jigéen amu ko. Loolu Yàlla ko def, Yàlla ko defal loolu. Kon moom da nga naan moom amul doom. Waaw, léegi li ñuy laaj foofu, donte sax ak si nekk tafsiruñ saar boobu, Zakariya dafa ni rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, njaboot gu baax. Kon bu leen jàpp ne njaboot foog mu nekk ay doom, benn doom rek njaboot la, benn doom rek benn njaboot la. Maanaam nit koo xam Yàlla benn doom dong la ko wërsëgale ci àddina bi, jeex na, kooku njabootam la. Kon zurriya ci benn lay commencé ba lu ëpp benn. Yàlla ni wa aataynaahu xukma sabiyan wa xanaanan min ladunna wa zakatan wa kaana taqiya. Wa xanaan, xanaan mooy cofeel, maanaam cofeel ak yërmande. Maanaam Yàlla nee na wa xanaanan ak ma jox ko xam-xam booba mi mu nekk xale bu ndaw. Wa xanaanan ak yërmande min ladunna wa zakatan wa kaana taqiya. Zakat mooy baraka. Maanaam Yàlla nee na Yaxya ibn Zakariya jox naa ko lan? Jox naa ko xam-xam, jox naa ko yërmande, jox naa ko barke. Ndax tamit te tamit ku set wecc la, ku set wecc wecc, taqiyan, ku set wecc la, maanaam ku ragal Yàlla bi, maanaam ku set la ci bàkkaar, di ku ragal a ragal. Te nag wa barran bi walidayhi, wa barran bi walidayhi, Yàlla nga koy tagg ba léegi. Wa barran ak di def lu baax, bi walidayhi ci lan? Ci ñaari waajuram. Maanaam Zakariya, Yaxya ku Yàlla jox xam-xam la, ku Yàlla jox ak barke la, ku Yàlla jox ak ragal Yàlla, ku Yàlla jox muy def lu baax ci ñaari waajuram. Walam yakun jabbaaran asiyan, musta nekk benn rëy rëylu, kuy rëy rëylu di bañ a topp Yàlla subhanahu wa taala. Déedéet, au contraire, nekkuloon kuy rëy rëylu di mooy Yàlla, asiyan nekkul mooy côté Yàlla de, mos koo nekk. Wa barran bi walidayhi walam yakun jabbaaran asiyan. Yàlla nekk wa salaamun alayhi, allahu akbar, wa salaamun alayhi yawma wulida. Wa salaamun, jàmm ju bare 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 bare, alayhi wàcc na ci moom kañ? Yawma wulida. Zakariya, Yaxya tamit moo am loo xam ni amul kenn, maanaam waaw, wax naa ko léegi sànq, yéen ci wax na ko sallallahu alayhi wa sallam, amul benn doomu aadama boo xam ne juum na wala muy bëgg a def ñoom lu Zakariya. Ñëw na ci beneen riwaay boo xam ne yonent daf ne kullu bani aadam yawm ya'ti yawma alqiyamati wa lahu dhanbun illa ma kaana min Yaxya ibn Zakariya. Amul kenn kuy ñëw yawma alqiyama lu dul ni am na bàkkaar booy ñëwaale ba mu des Yaxya ibn Zakariya. Maanaam Yàlla da koo musal sax ci seytaane. Maanaam seytaane ba Yaxya ba mu juddoo, seytaane laalul, amul ci accès ci moom. Wa yawma yamuutu, ak bis ba muy génn àddina tamit na xam jàmm ju réerée ne ci moom. Wa yawma yub'athu, ak bis ba muy bañ koy dekkal, jàmm ju yaatu moo nekk ci moom. Nee nañ ñëw na ci bala maa ñëw moom gaa ci audio bi laa yem, mais dinañ ñëw ci Yaxya dañ koo rey léegi. Wa salaamun alayhi yawma wuli wa yawma yamuutu, pourtant dañ koy rey bu metti. Kon salaam googu fan la salaam gi ñëwee? Ndax Yàlla fa ni wa yawma yamuutu, bis ba muy génn àddina, jàmm ju bare bare moo tegu ci moo sottiku ci kawam. Waaw, léegi dañ ko rey bu ñaaw, nan la demee loolu? Dañ ko leeral subha boobu, parce que damay ragal ñu laaj ma ko. Bu kenn laaj, bàyyil ma ñëw ci, naa ci ñëw leeral ko, ndaxte damay ragal audio yi bari. Waaye dinaa wax rek ni Zakaria ak Yaxya, Yaxya ak Isa tase nañ ñoom ñaar. Isa ni ko ñaanal ma Yàlla, istaghfir li anta xayrun minni. Maanaam Isa ni ko ñaanal ma Yàlla, yow yaa ma gën. Moom gaa Isa moo ko, waaye Isa dafa tawaadu rek, yow yaa ma gën.
Kon ñaanal ma, yaa ma gën. Léegi lu tax mu ni ko Isa ni ko, parce que da ko wax Zakaria ni ko déedéet, yow yaa ma gën, yow Isa. Isa ni ko déedéet, ana sallamtu, mu ni ko ana sallamtu ala nafsi wa sallama Allahu alayka. Allahu akbar. Man maa, maanaam man maa ñaanal sama bopp jàmm, yow nag Yàlla la jox jàmm directement. Maanaam ndaxte Isa dafa ni wasalaamu alayya bi mu nekkee xale, yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan. Kon Isa day ñaanal boppam. Mu ni ko yow nag Yàlla moo la taslimalal boppam, Yàlla moo ne wasalaamun alayhi. Xam nga Yàlla du ñaan, Yàlla comme ni wasalaamun alayhi, loolu du ñaan, maanaam dogal bu mu dogal la. Léegi nag man Isa dama ne Yàlla na Yàlla jàmm nekk ci man, même bu fekkee Yàlla dana nangu sama ñaan, wante jàppal ni maanaam sa bos moo gën, moo tax yaa ma gën. Léegi nag loolu nag Isa da ko wax ngir modeste rek, waaye ku ne xam na ni Isa ibn Maryam moo gën Yaxya. Léegi nag dinañ ci ñëw jotaay biir ñëw suba incha Allah, gën cee leeral. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.